Serigne Bassirou Gueye ak Macky Sall ak OFNAC Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu mel ni ne am na ay changement yu bëri comme ni nga ko waxee, parce que bu nekkee mission bi fee dafa amoon fraude, corruption, enrichissement illicite, ci bu bees bi fraude bi mooy deñ. Bu nekkee pouvoir bi fee lu mu amoon enquête, gel de biens, possibilité garde à vue, ñu ne la bii lan la, enquête ak autosaisine, mais tey garde à vue du am. Buñ la waxaatee bi ñu ne la les membres nommés par décret par le président de la République, bi ñu ne la membres yi dañ leen di nommé par décret après appel à candidature. Foofu nag laa àndul.
Ci appel à candidature.
Appel à candidature boobu.
Ndax lan?
Ànd naa si en 2050 bu réew mi teguwaatee si yoon, ba li ma Ousmane Sonko doon ma wax naa ma système bi moo fi nekk ba tey. Ànd naa si bu ma wóoree ne demante maanaam daaneel nañ système bi nga xam ne moom lañ doon wax, te ñu ne ñu système bi du Macky Sall rek. Tey c'est beau, c'est bien nga nekk ci kujje am yoo proposé, mais boo ñëwee ba pouvoir da nga sentir ne yenn yi nga proposé woon am na ca yenn yoo xam ne yenagul maanaam, surtout bu nekkee ne l'ennemi est là jusqu'à maintenant. Tey da nga ne appel à candidature.
Oui.
OFNAC lu ñu fa war a lijjanti moo di corruption, enrichissement illicite. Mais si réew mi bu ñuy wax enrichissement illicite dëgg-dëgg ñan la ñuy waxal? Maa ngi koy xaymaa dëgg-dëgg ña ci ëpp, rawatina bu nekkee ci ay politiciens wala système bi de 2012 jusqu'à 2024, loolu nga war a lijjanti. Loolu nag boo ko waree lijjanti, ndax da ngay def appel à candidature. Appel à candidature mooy lan? Na kenn ku ne ñëw andi ay këyitam, ñu xool def enquête moralité, ñu xam ne am nañ yow yaqin, am nañ ci yow yaakaar, ñu ne la kaay nga toog nga doxal. Mais kooku nga jox ko 5 at yoo xam ne foofu la war a toog. Et que parti bii di Pastef, erreur bi mu nekk di def et mu ngi ciy gën a foncé wu di si dugg. Mooy rupture. Rupture boobu ginnaaw gi ñu faloo de 2004 2024 ba fi ñu toll gum nii, rupture boobu moo leen sonal ba jamono jii am ay sénégalais di demander naan fan la justice toll. Rupture bi ñu woote noonu moo tax tey Ousmane Sonko bu demaatee ci Cour suprême am fa ay jafe-jafe. Rupture bi ñu woote noonu moo tax ki nga xam ne tey moo di ministre Ousmane Diagne mu ne justice nañ ko bàyyi mu doxal si ni mu nekkee. Rupture bi ñu woote moo tax tey ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye dox ay wàllum récolte, maanaam nañu booloo. Mais même rupture boobu la ñu ne dañoo woote dialogue. Balaa ñuy woote dialogue ñu waroon joxe ay convocation. Covid 19 benn loo bi jàll na, jusqu'à maintenant ñuy xaar beneen loo bi jàllul. Mais depuis lors bi nga ñëwee au pouvoir, yow yaay jiite. Mais dañuy sentir ne da nga maanaam amoo pouvoir ci fenn fi. Lu tax amagoo foi maanaam pouvoir maanaam ci fenn fi? Parce que da ngaa fekk loo xam ne de 1960 à nos jours mu nekk loo xam ne ay yàqu-yàqu la, ay nit ñu bokk ci système, kenn ku ne gis ci intérêt. Yow bi nga ñëwee nga ne da ngay jub jubal jubanti, da ngay yor li nga xam ne moo di bale pour defaraat. Mais bale bi li tax nga jël ko parce que da ngaa jàpp ne ñu ci ëpp ci li ñu nekk jaaru yoon. Ñu ci ëpp nag mooy tey dañoo foog ne Macky Sall, mais ñun ñëpp xam nañ ne kon fépp foo dugg ci dëkk bi système baa ngi fa. Système boobu tey tax le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan na askan wi def pression justice, et que les Sénégalais di demander ba tey kañ la martyrs yi di am li nga xam ne moo di dëgg. Ci jamono boobu buñ la gisaatee nga woote waat appel à candidature, est-ce que nekkul ne yaa ngi gën a dugal sa bopp?
Donc erreur lay doon.
Erreur bu rëy. C'est beau, c'est bien en 2050 Ousmane Diagne, ministre justice, 2050 laa ko soxla. Jean Baptiste Tine, 2050 laa ko soxla. Appel à candidature bi, 2050 laa ko soxla. Mooy boo defaraatee réew mi, raxas ba mu set wicc. Ki ngi xam ne xeex na ngir projet bi, ki nga xam ne gaañu na ni ngir projet bi, ki ñàkk ngir projet bi, ki nga xam ne gis na lépp ngir projet bi, kooku moo mën a tax projet boobu am ndam.
D'accord.
Donald Trump bi mu ñëwee, ma waxaat ko, administration Trump la andi. Liñ naan état pastefien ñuy bañ, loolu moo war a mën a am. Parce que maam xamoo ne kii de njott rek nga mën a am si ñëpp. Def sa appel à candidature, ñëpp ñëw joxe. Beneen erreur mënu rëy, ñu ne la bu nekkee ne 5 at lañ fee toog, un an ngay def seen mandat di ko renouveler. Un an yi boo gisee jaarul yoon, nga ne leen abal leen ma, ñeneen ñëw. Et pourquoi jusqu'à maintenant nga am jafe-jafe? Parce que Conseil constitutionnel ña nga fa teg, du yow yaa leen teg, dafa am ku leen fi teg. Rupture bi nga woote moo tax heure bu say député defee, bu ñu demee foofu, li Yàlla xam doy na. Rupture nga woote moo tax Cour suprême, heure boo fa demee, li Yàlla xam doy na. Même rupture bi nga woote tey moo tax ñaata personne la ñu waroon mën a topp? Ana ñaata nit a daw génn? Mame Mbaye Niang ñu waroon lijjanti ay mbiram, Macky Sall ñu war a lijjanti ay mbiram, Mamour Diallo ñu war a lijjanti ay mbiram, Doudou Ka, keneen ak keneen. Te ñooñu ñëpp génn nañ parce que rupture nga woote. Te nag ñëpp xam nañ enrichissement illicite bu ñu koy wax dëgg-dëgg, waa APR a ko waral. Te nag da ngaa am benn sens boo xam ne boo ko ratee abadan dina compliqué waat, parce que ñoom dañoo jàppe woon politique égale am. Ñoom dañoo jàppoon ne buñ la falee da ngay jaawale poste askan wi ak sa poste. Te ñëpp da ngaa gëm loolu woon leen mooy bokk na lu ñëpp bokk, ñëpp jot si. Mais am na loo xam ne ñun ñoo ko bokkoon te ñoom yor ko, buñ ci naree jot, kan lay doon? Combien de convocation lañu bindoon war ko jox ay nit, joxaguñ leen ko? Sincèrement nag ñoo ngi gën a nekk di dugal seen bopp ci li nga xam ne moo di guuta. Di nga am promesse électorale, mais ce qui est sûr, bu ñu bëggaatee redresser réew mi, bu ñu bëggee xeex li nga xam ne moo di système bi, seen promesse bi ñu nekkoon si bu ñu jël réew mi, lu ci bëri dañ koy teg nee, teg seeni nit, seeni nit yooyu doxal li ñu bëgg ngir redresser réew mi. Mënoo fekk ay mag yu yàq réew de 1960 à nos jours nga leen di mayaat yaakaar. Tant que yaa ngi koy def, yaa ngi dugal sa bopp guuta.
D'accord.
Te même système boobu nag dina mën a duggaat fépp. Xaw moo kan mooy kan. Man appel à candidature mën naa ne peut-être li may wax, est-ce que man boo ma falee foofu ma war a topp ñee, dinaa leen topp? Jukkee wut kat du jikko, xaaral ba mu am ba pare. Sincèrement man bi ñu nekk au pouvoir, bi ñu nekk kujje, dañoo ñaawoon njort, mais damaa sentir ni fi ñu toll nii ñaawatuñu njort. Nee leen ñu génn ci rupture.
D'accord.
Rupture gi ni mel dinañ yegg 2029. Ci lépp lu ñu digge woon duñ ko mën a matal, parce que lu tax mataluñu ko, teguñu fa woon seeni nit.
D'accord.
Boo bëggaatee redresser réew mi, rëq ndigg ñi jël suñu alal nangu ko, da nga fay teg ñi nga xam ne ñoo fa war a ne. Mais 5 ans nga ba leen fa, ñu am mandat wu président, 5 ans yi doo leen fa mën a jëlee, doo leen def un an renouvelable. Ku doxalu li nga bëgg nga seggi ko, tegee ko fee, tegaat fa seen nit ne ko maanaam et on avance. Lii kay mooy mënoon nañ faa bàyyi Serigne Bassirou Gueye rek.
D'accord, très bien. Aïcha Matar, dab nañu ci jotaay bi, ma am mbégte ànd ak yow comme ça su ne bàyyi la nga nuyoog internet yi.
Waaw, jërëjëf Mame Fatou, ñu ngi lay nuyu, demaan mbégte, contentement di bokk ak yow jotaay Kër Nandite yi, mais aussi ak mon frère Daouda Djigal. Xam naa nag dama nekkoon kër imam moo tax. Te imam moom fa teewoon. Donc ñu ngi koy nuyu, di nuyu sénégalais yi am ñu ngi suivre à travers Sans Limite, di wax ne lépp lu ñu fi wax rek Yàlla nekk ngëneel.
Amiin yaa rabbi. Aïcha, yaa ngi ñu fekk ci ponk bu am solo ñeel benn ci projet de loi yi nga xamante ni ñu ngi ci tànku dem ca.